Assalamu alaikum, chers frères et sœurs. Si vous désirez recevoir les nafilas du jour et suivre toutes les émissions proposées par Diawartoulah TV, abonnez-vous à la chaîne. Pour vous abonner, c'est très simple. Tout d'abord, sélectionnez l'icône ci-dessous. Et enfin, sélectionnez la cloche à droite afin de recevoir une notification à chaque nouvelle vidéo partagée par la chaîne. En vous remerciant et en espérant vous voir bientôt sur la chaîne Diawartoulah TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di weeru koor. Tey jii seen chaîne Diawartoulah TV dellu siwaat ak yéen ci émission bi muy seq ak yéen ci weeru koor gi ci bés bu ne. Émission bi tudd naafila bés bi ak bëyitu bés bi. Tey jii guddi 11 ci weeru koor gi, naafile gi ñu tibbee ko ci téere Sëriñ Shuaybu boobu ñuy wax Xurratul Ayn. Naafile gaa ngi dëppook tey ci guddi 11 gi, ñeenti rakkaa lay doon. Da ngay def ñaari rakkaa sëlmal, defaat ñaar sëlmal. Rakkaa bu ci nekk da ngay jàng faatixa benn yoon, suratul xadr te muy inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, suratul kaafiruun muy xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, suratul ixlaas muy xul huwallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga daal di wax la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon. Boo noppee nga teg ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama 70 yoon. Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ci téereem boobu di Xurratul Ayn ne képp koo xamante ne def nga lii, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Te bépp aaya bu mu ci jàng rek, aaya bu ci nekk dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla am at. Dana mel ni ku jaamu Yàlla am at ci aaya bu nekk. Dana mel ni itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dina ko jéggalul sunu boroom, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ak saddum jinne. Te dees na ko musal ci mettitu dee, te dina tàbbi aljanna te deesu ko xisaab insha allah. Yàlla nañu ci sunu boroom boole ñun ñëpp. Kon loolu moo doon naafile gi tey nag. Ñàngaleem bés bi muy bëyitu bis bi, ñu ngi ko tibbee ci téere boobu di Masaalikul Jinaan, sëñ bi taalif ko, di ci wax ne koor moom bokk na ci li nga xamante ne moo gën a mën a maye ngërëmal sunu boroom ak xéewalal sunu boroom. Maanaam ku bëgg a sàkku ngërëmal sunu boroom ci lu gaaw daal ak xéewalam, sunu boroom xéewalal la. Mu ne loolu daal koor moo ci gën a gaaw. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Kon tey loolu moo doon seen émission bayitu bis bi ak naafilay bis bi. Di ñaan sunu boroom defal ñu kooru jàmm, nangul ñu sunu koor, jéggal ñu ci mbooleem sunuy bàkkaar, duy ñu ci ay tiyaaba ba ñu fees dell, te defal ñu ci texe goo xamante ne texe wa di dootu ci topp ba abadan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.